Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu dikk ak yéen ci li nga xamante ni lëmbi na réseaux sociaux yi diggante démb ak tey, di ci mbiru xale boobule muy Diary Sow, di ki nga xamante ni moom moo jëloon meilleur élève du Sénégal ci atum 2019 ak 2020. Moom nag mi ngi am bac ci bi muy am 18 at, maanaam 18 ans. Ci année boobule mi ngi amoon li nga xamante ni 16 ci maths, 18 ci espagnol, 20 ci anglais, 20 sciences physiques. Moom nag mu nekkoon xale boo xamante ni ku bëggoon jàng la loolu, waaye mënoon ko loolu, ndax nee nañ ci lépp loo xamante ni daan nañ ko def ci école bi ci wàllum njàng, moo ciy jiitu wala day bokk ci ñi ci jiitu. Moom nag itam jël na li nga xamante ni mooy Miss Science ci atum 2017, waaye itam meilleur élève du Sénégal ci atum 2019 ak 2020. Bind na itam ñaari ouvrage yoo xamante ni ay roman la. Ginnaaw boobule nag ci la dem ci réewum tugal, ci foofu nga xamante ni moom mooy Paris, di fa jàngee. Waaye li nga xamante ni moom moo lëmbee réseaux sociaux yi mooy dañoo seetlu ni ci école am bi nga xamante ni jóge nañ ci feetu Noël ba tey ñëwul. Bi ñu vérifié fi nga xamante ni mooy dëkkuwaayam itam, ñu gis ni boobu léegi nekku fa woon. Ginnaaw ba def nañ ay recherche ak yu demee noonu, waaye teewul kenn gisu ko. Boobu ba tey nag ñu ngi ci di seet, waaye ba tey amaguñ ci loo xamante ni mun nañ cee xuus loolu.